Waaw.
Xam nga moom histoire am.
Waaw.
Dégg nga, nee na jëkkëram dafa néewoon doole. Ngir mu mënoon a am lu ñu sutur loolu mu indi ci kër gi, da daan dem di ko jële ji ci ay góor. Mais jëlin yi nag du dem rek laaj leen ñu jox leen, maanaam échange lay doon. Léegi nee na mu di ko def, di ko def ba mu yàgg affaire yi metti ko. Mu dem ci benn waay bu ñu ne dafay ñaan pour mu ñaanal ko mu tàggoo ak loolu. Nee na waa ji ki ko waroon a ñaanal tëdde ko. Li ci ñuul nag mooy dafa demoon pour loolu dañ, mais bis bi ko waa ji tëddee, ka ko war a ñaanal bi mu ko tëddee ba pare, yëf yi dafa gën a takkarnaas. Léegi moom nekkatul sax, wëratul sax di ñaan pour ñu dimbale ko mu génn ci, mais da ko def yoonu toll. Moom lay expliquer noonu anam yi muy njaalowe, na mu ko daan defee, na mu koy defee ba léegi. Léegi nag li mu bëgg mooy ñu dimbale ko mu jóge ci.
Yàlla rek moo ko ci mën a dimbali.
Waaw, xam nga
Bu fekkee ki nga yaakaar ni moom nga war a dem mu ñaanal la pour nga bàyyi lii, moom moo la ci gën a xiir, ki Yàlla rek moo ko mën a dimbali.
Man na damaa ragal dafa topp loxoom rek.
Dafa Non, kon doo ko gis.
Daa topp loxoom rek.
Noonu kon du ñëw fii di wax.
Njaay.
Ki mu ngi réccu.
Daa topp loxoom rek.
Déedéet.
Ma ni kon doo du ñëw fii di fi wax.
Bu toppoon sërëm doo ko gis. Waaw, li mu bëgg mooy ku ko dimbale mu génn ci lii mu nekk.
Nga foog ne ñaan
Xanaa xamoo bi Abaa di laaj ñi mës a juum. Xaw ma lu ko gaa yi tontoogoon.
Paas bee ngi yëngu nga ma.
Yoon.
Ah.
Ñoo ngi nii.
Yow ñëpp juum nañ, Njaay.
Ñoo ngi nii gée ngi mel ni.
Ni may wax ak yow nii, ni may wax ak yow nii, am na ñoo xam ne bu ñu jugee juumi.
En tout cas loo ci mën a dégg daal mooy.
Ñooñu.
Loo ci mën a dégg mooy.
Waaw, ñooñu jóge ci ñoru leen.
Ñu naan ma ñii ngi may laaj Aba, yow la ñuy xaar nga tontoo pare. Man gëj naa juum, mais du ma waat ni man mosuma juum, mais gëj naa juum. Xam nga tamit nit nit dong nga njaay, mais njaay, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk.
Waaw, ñàkk day mooy dugal.
Li ma ci leer daal mooy, koo ci xam te ne daal moo mën nga ci dara. Mën nga ci dara te Yàlla tax nag ñu contacter ci 77 150 17 17. Ak tamit ñi bëgg a joxe xalaat tamit dans l'anonymat. Ndiaye, balaa ngay jàll fenn, Ibrahima Lo. Judd le 12 11 mois 1986 à Pikine. Carte d'identité mi ngi fii ak kalpeem, am na tuuti koppar, suñu benn mbokku taximan moo fi indi démb. Da ngay doxal wala?
Ah, nañ tàggoo kay.
Fi ñu toll nii kay waxtu
Na kay tàggoo rek.
Ah.
Waaw, fi mu ne moom tax xanaa ñu Xanaa ñu eggale ko ci kii bi rek.
Waaye lu neex du doy.
Waxuma la kii lu mu def, Aliou Cissé lu mu def?
Dara. Dara deful dara.
Ndiaye, man football dama ci kii non man.
Yow bëgg nga ay wax bëgg nga Fii la Mamadou Ndoye Bane ñëwaat toog di tontu ay wax yu passé daaw.
Non, man damay laaj lan la def.
Dara la deful.
Sadio Mané daal moom nee na li war a leer dina leer, dinañ ko lijjanti. Sadio nag moom.
Xam nga li ma ci metti mooy dañ ko Non, dinañ ko indi problème ndax wax ja fa mu ko waxee ak ni ñu ko contexte.
Sadio ngi doog a xam moom mooy kan moom. Li war a leer yëpp dina leer. Lii dañ koy lijjanti. Li war a leer lépp ay Sadio waay Sadio.
Déet, waxu fi loolu de.
Ayca ayca ayca.
Waxu fi lool de, waxu fi lool de, xam nga.